Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد. بشي فصاحة اللسان حبلي فصاحة وناورنا حقلي، وبمطهر الجنان لسرع صدري عني در كل صحصه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk yi fii daje, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi lislaam, di leen siyaara, siyaara bunti ba ci sunu xol, te di leen ñaanal ñaan gu ànd ak yaakaar. Nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi, nu di ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi toog a jataayu Xaadimu Rasul, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala def mu yàgg koo toogee, dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër. Noo ngi ñaan sunu Boroom tëbb ko kàttan ba mu àggale yéene lislaam, àggale yéeneem ci ñooñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Noo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir mi yore kàddoom ibnu Cheikh Abdou Khadir, di ko ñaanal yaakaar yi mag ñi ak yéeneem Yàlla dëppale ko.
Dina ngeen wàññi coow li, soxna yi, wàññi leen coow li te déglu waxtaan wi. Loolu mooy ndigal li, wàññi leen coow li te déglu waxtaan wi.
Di yeesalaat sunu njëbbal ci ñoom, tey feddali sunu kóllëre. Di beral am nuyoo akub siyaar Sëriñ Abou Baraka Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, ak mboolem njabootug Cheikh Mouhamadul Fadal gépp. Nuyoo boobu ak siyaar boobu ak ñaan googu, nu teg ko ci loxol soxna su tedd si toog, soxna Maam Bousso Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Fadal, ak bokk yi mu àndal yépp. Di nuyu bokk yi teew ci jataay bi, di doglu ngant itam ci kàddu gi may yëkkati, di leeral ne jataay bi jataay buy gàttandu yaakaar rekk la, waaye nag nu fas ci yéene teg sunu yéene, ñaan Yàlla dëppale ko. Jataay bi yaakaar naa ne bi nu dégloo Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi rek, amal nanu ab yóbbal, ndax li mu fi waxtaane doy na ab yóbbal. Alxuraan tudd na ko, hadiis firndeel na ko, te mag ñu baax ñi fi nekkan ci loolu rek lañ nekkoon di ko soññee, te mooy àq yaari waajur. Te ki nu tax a teew fii tey, lii Alaaji doon waxtaane rek ci la nekkoon, muy fonk yaari waajuram. Sunu Borom defal ko ko aw yoon ba mu agsi ci wasilaam wi nga xam ne li mu am lépp ci la ko amee. Loolu tax na may wax ne Alaaji Mor Gueye moom Serigne Falilou, buñ ko dee waxtaanee, noo ngi waxtaanee Serigne Fallou. Alhaaji Mor Gueye moom Serigne Falilou, buñ ko dee waxtaanee, noo ngi waxtaanee daaray tarbiya. Alhaaji Mor Gueye moom Serigne Fallou, buñ ko dee waxtaanee, noo ngi waxtaanee Serigne Moustapha Falilou. Te yaakaar naa ne ñi xam Alhaaji Mor Gueye moom Serigne Fallou ñëpp xam nañ ne weesuwul yett yi ma tudd: daaray tarbiya, Serigne Fallou Mbacké, Serigne Moustapha Falilou, léppam foofu la nekkoon. Moom nag li boroom xam-xam yi wax ne sunu boroom bu nammee mbir faaw da koy waajal ay sabab. Iza arada Allahu amran hayya lahu al asbab. Loolu moo wane ne moom ku ñu waajal la, ku ñu tànn la ci biiri tànneef. Yaakaar naa ne nii sëñ Alhaji Njaay waxtaanee ak way jur, ku Yàlla jox way jur yu mat sëkk, may la kàttan akum xel, nga toppee leen noona, lépp lu ñu séentooti ci yow, loolu mënees naa dem ba teg ca bët, te loolu aw doxinam firndeel na ko.
Yàlla dafa dogal mu feeñ ci diggante yaari waay jur, yaari waay jur yu ràññiku lool ci mbaax, yaari waay jur yu ràññiku lool ci diine, waaye yaari waay jur yu ràññiku lool ci jikko. Mu feeñ ci diggante boobu. Yàlla dogal na waay juram wu góor, sunu sëriñ, sunu maam Mouhamadou Fagey, te ñu gënan koo miin ci Mouhamadou Gueye Bobarel. Defe naa ne tur woowu rek am na lu muy junju. Yàlla boole woon ko ci mag ñi nga xam ne ñoo jëkk na ànd ak Sëriñ Falilu bi mu jotee ndigal ci Seyxul Xadiim ba sanc Ndindi, 59 nit yam jëkk a àndal, Alaaji Mouhamadou Gueye mii di way juru Baay Moor ca la bokkoon. Boo demee ci kayit wi ko Baay Masaar Saar mi nekkoon seen jëwriñ bind, moo nekk seenum ñeenteel. Way juram wu jigéen tudd soxna Njugo Aram Njugo Sekk. Soxna Aram Njugo Sekk moom itam bokk ci askanu Cuurur, ñuy askan wu yàgg ci alxuraan, ndax way juram sunu maam Mouhamadou Seck dafa nekkoon boroom daara ak alxuraan ju mag, jàngal ñu bari, nekkoon kilifa gu ñëpp daan fekki. Alaaji Moor ci diggante boobu la ko Yàlla feeñale. Ndaka la feeñ rek, sunu boroom dal di koy xiir ci takkook waay juram. Bi mu matee dal jàng, ñu yóbbu ko ci kër maama Mouhamadou Seck moomu, fa la jànge alxuraan. Li mu jàng lépp foofa la ko jàngee, ndax ni ma la ko waxee, maamam jooju borom daaray alxuraan la woon joo xam ne lépp lu ñuy jàng mënees na koo jàng ca daara joojee. Bi Yàlla dogalee mu nekk foofa nag, danañ wax li ñuy wax ne ñoom dañoo teel a ñëw ci kër Serigne Falilou, ndax fi la seen waajur defee lépp. Yàlla dogal moom am na mag ju tudd Cheikh Fallou Guèye. Bi mu amee 4 at la ko waajuram yëkkati, tungoom ko, doxe Kelle Gueye gee mu fekk jamo fekk baax, andi ko Ndindi, jébbal ko Serigne Fallou. Serigne Fallou ne ko dafa xaw a tuuti de, yóbbu ko ba ëllëg. Mu dem ànd ak moom, delloo ko ba ca déwén sa, mu am 5 at, mu andi ko ci Sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne ko tuuti na ba tey de, waaye mën nga ko fee bàyyi. Mu bàyyi ko fa dem. Serigne Fallou yëkkati Cheikh Fallou Gueye moomu, jébbal ko soxna Awa Bousso. Mu nekk fa ba mat a dem daara, mu boole ko ak ñi doon dem Medina booba, foofa la tarbiya woo. Alaaji Mudu Gueye nag booba, Alaaji Mor Gueye lépp booba moom mi ngi ci way juram. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na way juram wàcc ab liggéey, ñu teg ci ay ab diir bu néew, mu bàyyi ko nag Njàmbur foofa ca Kelle Gueye, dem naweti fee ca wetu Mbuur, nawet fa ba nawet ba jeex 1946, mu bàyyi ko foofa ak liggéeyam ne day dem Ndakaaru yaxantu ji. Ba mu demee Ndakaaru, Yàlla dogal na way juróomu jigéen ma nga woon foofa, soxna Aram Njuga. Sëñ Fallu at mooma la def tournéem bu njëkk, mu jóge fii dem Ndakaaru. Bi way juróom wu jigéen wi déggee ne sëñ Fallu ngi Ndakaaru, la dem siyaare ji ko. Sëriñ Fallu ne ko: "Ana Momar Gueye sama moom?" Mu ne ko: "Moom sax de fan yi mi ngi fi." Sëñ Fallu jox ko ndigal ne ko: "Boo demee nga andil ma ko ak ay bagaasam, bu fa bàyyi dara." Soxna si ñëw ànd ak Alaaji Moor, yóbbu ko ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu yeewi soxna si, daldi woo sëñ Muudu Mbay Tariyaax, ne ko: "Gone gii sama loxo ak sa loxo ba Tuuba." Dal koy jox ndigal moom mu xëye foofa jël saxaar gi wàcc Njaareem. Te Sëriñ Fallu nee na ko: "Boo demee Njaareem ngeen xaar ma fa ba ma ñëw." Foofa la ñu toog ba sëñ Fallu àggale yitteem ca Ndakaaru, daal di fay jóge nag ñëw Njaareem, ànd ak ñoom ñëw Touba. Bi ñu ñëwee Touba, Alaaji Mor Gueye ñu wàcce ko kër soxna Asu Cerno, mooy maami sëñ Cheikh Abi mii. Mu ab fa ab diir, ñu yóbbu ko kër Sëriñ Mbay Sàll. Sëñ Fallu jox ko sëñ Mbay Sàll, te booba fekk na sëñ Mbay Sàll di mbokkam, ndax maama ma soxna Mbende Gueye mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Mbay Sàll mooy bàjjanub sëñ Mouhamadou Fa Gueye, kon maami Alaaji Mor la. Mu nekk foofa 3 at, sëñ Mbay Sàll door ko faa jële nag, yóbbu ko daaray Ñànka. Moom Alaaji Mor da daan nettali, nee na ba muy dem daaray Ñànka booba waxtu naaf gerte la. Naaf gerte mooy bu ñu déqee ba dajale tar yooyu ñuy dajale di ko def ngar, loolu mooy naaf. Nee na ci waxtu woowu la fa dem. Sëriñ Abo mii fi bàyyi ko, Sëriñ Abibu mii fi bàyyi ko léegi, am na ku muy àndal ku tudd Alaaji Mbeng. Booba way juróom mooy door a wàcce ci daara ji, Alaaji Mor Gueye wuutu ko foofa.
Nekk fa di wattu naaf yi. Waaye moom Alaaji Moor, jamono jooja Sëriñ Fallu Badiane mooy jëwriñam. Mu nekk foofa ca daara ja. Daara joojee nag, xame nañ fa pas-pasam, xame nañ fa jomam, xame nañ fa itam way gi mu way ci jaamu Yàlla. Daara ja Sëriñ Fallu, li firndeel loolu, Sëriñ Fallu daa dégg ne daara ja am na fa ñu dul woor. Mu daal di jóge fii benn bés, xëy dem seeti daara ja. Bu ñëwee fekk leen ci tool yi ñuy liggéey, yéen bi nekk ci at ci biir, ci digg daara ji, mu dugg ci ni yéen bi dindi lu sàkket yi jàkkaarloog ñoom. Moom Alaaji Moor booba day womat. Nee na bi muy womat ba tisbaar jot, Sëriñ Mbay Sàll noddu. Bi Sëriñ Mbay Sàll noddee, mu taxaw téye fas wi, ki mu àndalan téye machine bi, ñu daal fay bàyyi yooye ñëw julli si. Sëriñ bi jiite leen. Bi ñu jullee ba noppi, sëriñ bi di ko xool ba yàgg, mu ne ko: "Dangaa wóorut?" Mu ne ko: "Woor naa kay." Sëñ Fallu ne ko: "Waaw góor." Ñu xam ne kon Sëñ Fallu bëgg na ci moom keroog, ndax la mu doon seet moom bokku ca. Sëñ daara joojee, Baay Mor nee na wànnent na fa wànnent wu metti woo xam ne Sëñ Fallu dafa ñëw ci guddi ga, dal koy woolu ci guddi gi, ñaanal ko ci boppam, jël ab tuufaay tuuf ko ci. Baay Mor dalaa wax ne tuufaayu Sëñ Fallu boobee ca laa gëj a yëge mettitu bët, ba ni mu fi bàyyi ko, li muy doon doon mag, boo ko joxee puso mën na koo nas. Te nee na wóolu na ne tuufaay boobee ko Sëñ Fallu tuufan, ca la ko Yàlla maye loolu. Waaye nag gis nga foofu li fi nekk, li ma lay wax ne ko wayen ci jaamu Yàlla la, li mu yéem yéem Sëñ Fallu, bàyyi na xel Yàlla. Ndax nee na li Yàlla def ci barkeb Sëñ Fallu la ko defee. Kon bàyyi na xel Yàlla, waaye wóolu na itam sëriñam bi ko ñaanal. Nee na daara joojee nekk na fa nekkin woo xam ne nekkin wu metti la. Waaye moom li Yàlla dajale woon ci moom, mu nekkoon ku am fit, nekkoon ku ñeme wéetaay, koo xam ne la muy nekk ci daara ja lépp ndigal rek lay fuglu, waaye du tal leneen. Bi nga xamee ne Yàlla dogal ñu tàmbali liggéey jumaa ji, indi bagage yi, jóor ko ci penc mi, tubaab bi ànd ak Alaaji Baara wax ne bagage yi toll nii mënee su ko fee bàyyi te amul koo garde, te itam liggéey bi mënut a ñàkk ay minebar. Ñu ne nag kon dañuy jëli ay dongo ca daara ja, bu ñu ñëw minebaru, bu ngoonee ñu delluwaat. Am bés boo xam ne bi dongo yi ñëwee na ci daara, na ci liggéey bi, na ci liggéey bi ba ngoon ñu dellu, Alaaji Mor des fa moom rek. Bi tubaab bi waxee ak Alaaji Baara loolu, Alaaji Baara ànd ak tubaab bi ñëw fi dongo yi nekkoon, fekk yenn dongo yi dem. Alaaji rek, Baay Mor rek des fa. Alaaji waxtaan ak moom ne ko: "Ndax di nga man loolu tubaab bi wax?" Mu ne ko: "Bu ma ko sëñ bi digalee dinaa ko man." Naka jekk mi ngi bàyyi xel sëriñ bi. Alaaji Baara ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi, leeral ko loolu. Sëñ bi ne ko: "Waaw waaw, digal naa la ko, demal ne fa duut ba ma soxla la." Wax nañ ne guddi googu ku ñuy wax Baye Aliou Diop moo fa jëkk a fanaan, waaye ñaareelu guddi ga la ci des lépp Baye Mor moo fay nekk di garder bagage yi, di wattuwaale itam. Te booba itam Jàjj Fall ñu ngi koy gasaat, mooy teen bi ci biir kër Sëñ Touba. Waaye moom booba la mu fay liggéey moo di taal machine yi bu guddee, di duy citerne bi nekkoon ci buntu kër Sëñ Fallu, da koy duy ba mu fees ak kër yu mag yi wër jumaa ji yépp, mu def, mu jox leen ndox, nekkaat ci ab liggéeyam. Loolee ca la nekk, mooy la ko jëlee ñànk indi ko foofu. Kon de ba tey da ngay bàyyi xel ne ba tey mi ngi ci daara rek, ndax ndigalu ko bàyyi foofu. Mu nekk ca loola ak fulla ju mat sëkk. Wax nañ ne am na benn bés tubaab bi ñëw bëgg koo jaay kilifteef, bëgg ko am ñu ngi koy imposé, mu bañ koo faale rek ba xaw caa jàppanteeg tubaab bi. Bëgg dem rek laay wax ne Serigne Modou Gueye mii di dawalal Cheikh Bass, sëñ Cheikhum sëñ Saliou wax nettali na ko xisa boobu, nee na ko sa way jur ba muy jàppanteeg tubaab ba fekke naa ko. Kon loolu am na seede ñoo xamee ci fullaam ak faydaam. Won na tubaab bi ne ko boo dee kilifa it man yilifoo ma, te li ma sama kilifa digal rek lay def. Foofee la nekk ba liggéey booba jeex, ñu dal ko jëlewaat foofa, indi ko biir kër sëñ Fallu. Mu nekk kër sëñ Fallu. Booba sëñ Fallu fas yi ñu koy indil addiya di ko jox, moom lay jox Baye Mor mu di ko toppatoo. Waaye bu yoree fas yi ba nawet jot, day jël fas yi yóbbu leen aliya. Bu ñu liggéeyee ba liggéey ba jeex, mu dellu si waat ak i fasam ci kër sëñ Fallu. Wax nañ ne booba aliya sëñ Mor Cissé mii nekkoon wayjuru Cheikh Cissé mi jëkk a nekk chef de village su Ndindi moo doon seen jëwriñ foofee. Mu ànd ak ne ca loola, ne ca loola ba liggéeyub jumaa ji àgg. Bi liggéeyub jumaa ji àggee, sëñ Fallu yeewi leen, ñaanal leen ñoom ñëpp.
Moom nag li ñuy wax ne xol la ci jëkk du tuxu, ba mu amee ñaan ak Sëñ Fallu ak ngërëmam, xelam daa demaat ci yaxantu ji la jëkkal na ci ab liggéeyam. Te yaxantu domaine la boo xam ne sunu Boroom tagg na ci ay jaami Yàlla yoo xam ne buñ ko defee te sellal ko, mën nañ caa amee lu ko wecc seen njort. Yaxantu boobee mu dal di ci jublu ubbi ab boutique ci kër Soxna Sooda, koñ bi jàkkaarloo kër Sëñ Mor Doj, foofu la ubbi woon ab boutique. Ne ca bitig ba, ne ca bitig ba, ba Yàlla dogal mu jënd ab oto, bay waaj a jënd beneen. Xam ne kon booba liggéey ba dox na, ndax doxin wu sell wi ak ñaanu kilifaam bokk na ci la ko ci dimbali, ak rafetal gi muy rafetal ni mu jëflanteeg nit ñi. Loolu lépp day feeñ ci ab liggéey. Moo tax liggéey boo ci nekkee di ko sellal te Yàlla tax, mën naa tax mu dolliku guddeeg bëccëg. Ba nga xamee ne Sëñ Fallu soxla na nag ku mu jox dëkk bi, sant ay mag ñu di ko seetal. Mag mu ñu wax léeg-léeg kenn, mel mag wax kenn, Sëñ Fallu ne ko kooku dey nanga ma tax du ko man. Mu jàll seetaat keneen, ba yàgg Sëñ Ousmane Bousso ne ko gone gii ci sama kër dey, ku ko jox dina ko mën a yor. Sëñ Fallu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko dama ko nattu ci yett yoo xam ne koo ci nattu mën nga koo wóolu. Mu ne ko yett yooyu yumu? Mu ne ko xaalis bii nga may dénk moom laa koy jox, te nim ma koy delloo ak nim ma koy leerale tax na ma mu yëm ma. Lu ma koy jox dana ko bind bés ba ak waxtu wa. Su ma yebalee gone laaj ko ca dara, dana ko bind. Bu ma wàccee, bu ma koy leeral, noonu la koy toppe ba mu yegg, dara du ca laatu. Ñaareel ba itam, musuma ko woo mukk mu wuyoo ma ci keesu jigéen ñi, ab tànkam du fa xadd mukk. Ñetteel ba nag bokk na ci li ma gën a yéem, ndax saa yu ñu ko wooyee aw ñam mu ne bàyyil ma dem ca sama laax ba. Kon nag loolu laa xam ci moom. Dal di wax Sëñ Fallu ne ko as gor la, ku maandu la, ku doylu la. Foofu it Sëñ Fallu jëfe na fa jëfi kilifa, ndax da koo bàyyi xel ba noppi wéyal ab gëstuum. Ñu continuer di gëstu ba am bés nag Sëñ Fallu woote Daarul Manaan. Bi mu wootee Daarul Manaan, mag ñi nekk foofa, mu woo Baxaw Faal. Fekk na bés boobu Baye Mor am na nijaayam ju daan jóge Kolobaan di indi addee ci kër Sëñ Fallu, te saa yu ñëwee ci moom lay jaar, ñu di ko wax Alaaji Mbay Njaay Sarata. Bés boobee mu jóge Kolobaan ñëw nuyoog Sëñ Mor, ne ko ñëw naa. Mu ne ko négal ma nemmiku sëñ bi ba xam yëngu na teyam déet. Dugg ci kër gu mag gi, ñu ne ko sëñ baa nga Daarul Manaan. Mu del siwaat ne ko sama nijaay, nan dem Daarul Manaan, sëriñ baa nga foofa. Alaaji Mor nee na bi mu dugg ci këru Daarul Manaan gi, dégg nañu tudd aw turam, waaye xamagul lu xew. Bi mu nuyoo àggale ganam googu, mu nuyoo joxe àddiyam, Sëriñ Fallu da ko ne maa ngi la doon bëgg a woolu sax fan jamono yi yëpp may wut ku ma jox dëkk bi, waaye nee nañ ma mën nga koo yor. Dal ne Baxaw Faal, nguur si laal doon wax. Dal di xool Alaaji Mor ne ko dama laa bëgg a jox dëkk bi nga yoral ma ko. Baye Mor ne dama ne tekk, tiit naa tiitaange joo xam ne sëriñ bi xam ne ne tiit naa, ma ne tekk. Baxaw Faal daal ciy dugg ne ko ngóor si doo def li la sëñ bi wax, tee nga nangu. Mu ne ko hee, déglu ma rek, man sëñ bi lay waxal. Sëñ Fallu ci xorom sa ne ko hee waaye xanaa xamoo ne kii buura, bu ko neexee jàpp nu léegi maa jox te doo ci mën dara. Daal di koy déglu nag. Baye Mor ne ko dëkk bii day Mbàkke dama cee ragal yett. Sëñ Fallu ne ko yett yooyu yumu? Mu ne ko njabootug Sëñ Tuubaa gii ak bokki Sëriñ Tuubaa yii ak taalibey Sëriñ Tuubaa yii, boo jaaree ci sama tur ne ma doo ci yàqu, doo ci yàqule, ma nangu ko. Nee na Sëñ Fallu dal téye ci loxo ne ko tàllal sa loxo, mu tàllal, mu ne ko El Hadj Mor Gueye, ñoo ñii nga wax doo ci yàqu, doo ci yàqule. Dal di koy bëmbax ci mbagg ne ko yow nag dinaa la dimbali. El Hadj Mor dalaa wax ne baatum ndimbal boobee dem naa ba fu ma toog rek dinaa ko gis, maa ngi jàkkaarloo ak ndimbal loolee ma waxoon. Nii la ko Sëñ Fallu joxe dëkk bi, mu ànd ci ak ngor, yor ko ci pas-pas. Bi nga xamee ne jox na ko dëkk bi foofu sax, Alaaji Mbay Njaay mi ma tax tuddoon léegi Dama cee bëgg na taxaw tuuti, ndax Alaaji Mbay Njaay Sarata moomu ku bari woon teraanga la, ku daa ñëw ci Sëriñ Fallu la. Fan yi weesu rek wax nañ ma ne jamono yi fi Sëriñ Fallu ne ci kër gu mag gii, lal yi fi nekk lépp sëñ Mbay Njaay moom moo ko fi daan indi. Wax nañ ne Sëriñ Fallu daana wax ne sama yetti mbay yi, booba mbay mbenda, mbay sarata ak mbay sagata, yetti mbay yooyu Sëriñ Fallu da leen daan cité lu bari bari, ndax taxawaay bi ñu amal ci kër sëñ Fallu. Te defe naa loolu sëñ Mbay Sàll rek doy na ci firnde, ndax diggam ak sëñ Fallu. Bi nga xamee ne sëñ Fallu jox na ko dëkk bi nag, ni ma ko waxee, mu yor ko ci pas-pas, yor ko ci di diisoog ñi nga xam ne ñoom la seqal dëkk bi, ba noppi itam nag wormaal yett yooyu mu waxoon ne ñoom la ragal ci dëkk bi yépp, da leen a wormaalan lool, kenn ku nekk mu jox la wàccuwaay bi nga yeyoo. Wax nañ ne bu ñu masaa dem ba war a àtte nit, du doyloom xelam, day wax mbooloo mi lu ngeen ci xam. Te bi muy wax loolu, xam na ne nit ñi am na ci ñoo xam ne Yàlla rek a tax ñuy wax. Bu ñu waxtaanee ba am ci ku ñu war a daan, dana woo ki ñu war a daan, fayal ko daan ya, te kenn du ko xam ku dul mook moom ak Yàlla xanaa. Loolu ay firnde yu bari am na ci. Marché baa ngi nii, am na ku ñuy wax Jóob Tailleur, wax na Alaaji Géey mii ne ko sa way jur wa dey defal na ma teraanga joo xam ne teraanga gënu koo kowee. Alaaji di ko déglu, mu ne ko damaa mos a for ab xaalis bu bari, jël ca 300 sànni la ca des, ndekete am na ñu ma gis. Bi boroom xaalis bi ñëwee, ñu ne ko Jóoba ko for. Boroom xaalis ñu dal ci kawam, coow am, ñu di ca coowaloo ba ne nañ dem ci chef de village bi. Bi mu ñëwee dajeeg Alaaji Mor woo baayam, ne ko xaalis ba wax nañ ne nangam la, nangam laa ngi nii, def ko ci sa poche. Te da ko woo ba ci biir néegam de, ne ko xaalis baa ngi nii la toll woon. Boo demee ca mbooloo ma, tàncal sa doom ba boroom xaalis bi xam ne doomam a tooñ, nga soog koo laaj nu xaalis bi toll, nga yëkkati ko jox ko, te man bu ma ci feeñ. Allahu akbar. Waa ji ñëw ànd ak Alaaji Moor, ñu duggaat ci biir mbooloo mi. Waa ji joxar bi doom ji, wax ko lam ko war a wax lépp, ba xolub ki ñu tooñan sedd. Mu ne ko ñaata la woon? Mu ne ko nangam. Mu yëkkati jox ko, ne ko baal ma àq. Te loolu ay yoon yi yoon la ko def. Day loo xam ne loolu firnde la joo xam ne mënees na koo tudd bu fekkee dañuy tënk waxtaan wi rek. Loolu kon wone na ne dëkk bi, bi ko sëñ bi joxee, yor na ko ci ngor, yor na ko ci jom, yor na ko ci pas-pas, ba la ci sëñ bi bëggoon lépp am na ci. Waaye foofu li ci feeñ mooy sagal na sëñ Fallu, maanaam defal na sëñ Fallu li mu bëggoon, waaye siggil na sëñ Ousmane Bousso mi ko tànnoon, waaye nërmeel na ay noonam, waaye bégloo na ay xaritam, raxas na it ab deram, ndax na ko sëñ Fallu bëgge woon noonu la ko defee. Ànd ak sëñ Fallu ba 1968 mu wàcc ab liggéey. Bi ñuy yóbbu sëñ Fallu ci barab bii, wax nañ ne moo kenn moo Baye Mor Lo ñoo dugg ci oto bi, waaye ñu ngi wax sëñ Fallu naa ko Mbàkke bu nu fàtte de, Mbàkke bu nu fàtte de, ñu jëm ca barab ba. Bi ñu dencee sëñ Fallu ba noppi, lañu ko jëkk a suturaale moo yónnee ñu jël baraag bi mu yoroon ci boutique bi ci kër Soxna Sooda, ñu dëppal ko sëñ Fallu ci barab bi. Keroog sëñ Mudu dane ko nii nga suturaale sëñ Fallu dootoo sëgg mukk. Te ko xam sëñ Mudu xam nga ne loole mu waxoon dëgg la. Léegi diggam ak sëñ Moustapha Fallilou, mook sëñ Mudu ànd nañu ànd bu rafet, ànd nañu ànd bu dëgër, ànd nañu àndum nawlonte, ndax sëñ Mudu doo ko jàppe woon am nawle. Wax ko ne ko danoo ànd di liggéeyal sëriñ Fallu, may naa la ci sama jëmm ji lépp loo ma wax ci nit danaa ko def, ndax seet naa ba xam ne loo ma wax lu ragg sama der la. Noonu la ànde woon nag sëñ Muudu. Te damaa wax ne Alaaji Mor Gueye moom sëñ Fallu, diggam ak sëñ Fallu, diggam ak sëñ Muudu rek doy na ci seede, ndax sëñ Muudu ku xam fullaam ji ko Yàlla jox ak fa mu tegoon sëñ Fallu ak ni ko liggéeyal sëriñ Fallu ñore, koo xam ne bi ngay nekk ak sëñ Fallu lépp ci kanamam la, bu la woo ginnaaw sëñ Fallu taf la ci boppam, am na lu tax. Sëñ Muudu kon ku wóolu woon Alaaji Mor Gueye la, waaye la taxan mu wóolu ko nag Alaaji lépp Alaaji Mor day ci kanamam, ndax moo ko féete ak mag, jëkk ko ci daara ji, Alaaji ñëw ci daara ji ànd ceeg moom, nekk ak sëñ Fallu ba sëñ Fallu gërëm ko. Kon loolu dara ëmb ci sëñ Muudu.
Bu ko woo taf ko ci boppam, am na lu tax. Kon mu ànd ak sëñ Mudu nag ànd bu rafet, te li koy firndeel mooy ni sëñ Mudu doon àndeek moom, li ko ñor lépp moom la koy jox, du jaarale keneen. Barabam sëñ Fallu bii, mbooleem lu fi daa génne, day woo Alaaji Moor jox ko ko ngir mu séddale ko njabootu sëñ Fallu gu jigéen gi. Loolu yaakaar naa ne bañ ko dalee wax ba léegi, te njaboot ak sëñ Fallu gii na fi, bu fekkee ne bàyyi nañ ko noonu ñu di ko wax, kon loolu mooy firndeel ni dëgg la, loolu lu wér la. Nee na saa yu màggal gi mosaa teru, dana ko woo ne ko naari gànnaar yi fi ñëw, naar bu ñëw na nga ko jox 1000. Alaaji Moor doxale ko noo xam ne yéemal na sëñ Muudu lool, ndax dafa wax ak naar yi, xam nañ ne naar yi dañuy am yu nuroo. Alaaji Moor woo naar yi, jox leen heure boo xam ne ci la ñuy ñëw. Bu ñu ñëwee ba daje, da leen di dugal ci ak kees ba ñëpp dugg ci biir kees gi, mu taxaw ci bunt bi di woote, naar bu génn mu jox la 1000. Sëñ mu da koy xool di ree rek ba tegale tànk yi, ndax jëfin woowu nga xam ne lépp ci fulla la ko def ak xel mu rafet. Waaw, ndax yar rek mooy li am solo, te moom dafa nekkoon ko am yar, waaye dafa nekkoon ko xàmmee itam. Noonu wax nañ ne bu weeru koor Musaa teru, sëriñ mu dana ko woo jox ko 30 tonnes dugub. Jigéen ñi ànd nag sëñ Fàllu nekkoon ci kër gu mag gi, kenn ku ne mu jox la ñetti bari koy dugub. Loolu yëpp moo ko daan saytu. Xarit tabaski yi sëñ mu daan joxe yëpp, moo ko daan saytu di ko teg ci loxoom. Nga xam ne kenn ku nekk mooy seet ma nga yellool, mu yóbbul la ko sa kër ba lépp yegg. Mbooleem li nga xam ne sëñ mu daan ko jëflanteeg bokk yi ak taalibe yi, ba ci addiye ji mu daan jox njabootu Sëriñ Tuubaa, kilifaam yooyu yëpp la ci bari na loo xam ne ci loxoom la daan jaar. Noonu la ànde woon ak Sëriñ Muudu, ànd bu rafet. Bokk na ci diggam ak Sëriñ Muudu, ñëpp daan nañu gis cérémonie yi daan am, mooy toog ci wetu sëñ Muudu nii ma def, yor kaddu gi di ko jottulil. Ma ne ak doyloo mësta weesu foofu, ndax sëñ Muudu moom daa aman fulla, mësta bëgg ku yokk ay waxam wala ku ko wàññi wala ku jaxase lu ci bokkul. Kon bu ko bàyyee mu koy waxal loolu, loolu am na kon fu mu ko tegoon, te doy na firndeel na itam doyloo gi mu ko doyloo woon. Ñu wax ne aw dundinam ci kër gi muy lu gën a tee yéemu ci moom, ndax moom daa jébbale woon boppam, daawul tànnal boppam dara. Te loolu bokk na ci melo yi nga xam ne taamu nañ ko ci ab murit, bañ a tànnal sa bopp. Alaaji Moor daawul tànnal boppam dara. Bi mu tolloo ci samp kër, kër gi sowu sëñ Mbay Sàll moom lañ ko jëkk a jox. Bi nga xamee ne ñu ngi wutal Baay Mor Jaxate noddukat kër, lañ ko jële foofu indi ko ci ginnaaw kër Soxna Faat Ja, mu dëkk foofu, mooy fi jàkkaarloo kër sëñ Abdou Salaam Mbakke. Bi nga xamee nekk na foofu ba sëñ Fall di ko jox kër gii, bi ko sëñ Fall jox kër gii, loolu moo ma ko nettalil boppam. Nee na bi mu jotee ci kër gi, ñëpp dañ ko ne sëñ Fall da laa génne dëkk bi. Bi mu ñëwee mel ni kuy jàmbat loolu, te ñi mu ko wax, sëñ Fall daa toog rek di yëmu rek. Nee na sëñ bi ne ko xanaa kër gi, daal di ko ne Alaaji Moor, boo bëggee diggu da ngay dem fa ñëpp yem, nga ne fa, ku ñëwati jàll sa ginnaaw. Yaakaar naa ne loolee nag moo ko may diggu gi mu diggu tey, ndax booba fii fi la kër yi yemoon. Ñu jàpp ne sëñ Fall da koo génn ndax mu ngi ci àll ba, waaye fii mu nekk tey, ñu ñëw ñëpp dañoo jàll ci gannaawam, mooy loolee ko Sëriñ Fallu waxoon. Wax nañ ne bi mu waree samp kër nag, ñu jox ko soxna Faat Njaay, jarbaatub sëñ Mbay Sàll, ka ca tegee soxna Mbenn Loo mi bokk ci njabootu murid yooyee nekkan Tayif, nekkoon Ndindi, astaghfirullah, murid yee nekkoon Ndindi, Baay Jibril Loo doomam ji ñuy wax soxna Mbenn Loo moom lañ ko jox. Ginnaaw bi ñu jox ko soxna Naar Njaay, nga xam ne aw xeetama. Gannaaw bi nag sëñ Mudu jox ko soxna Ami Seex. Moom nag bu mosaa am tudd du wax dara, day toog rek. Bu ñu waree tudd njaboot ak sëñ Fallu, ku ca mag rek yaay moom tur wi. Wax nañ ne am na bés boo xam ne sëriñ Jili dafa mag, ñu war koo tuddee tur wi, waaye bañ demee bay waaj a tudd, sëriñ Mudu daa ñëw ànd ak sëriñ Abo, daal di koy tuddee sëriñ Abo. Foofu nag man am naa lu ma fi jaaxal lool, ndax sëñ Mudu dafa tudd ba noppi rek wax sëñ Jili ne ko sab cere nga ci ca kanam. Sëñ Mudu nag xaw ma daa waxe baatin, Xaw ma dañ ko wax mu door a wax. Waaye lu yéeme la ndax ni mu tegaloo. Daa ñëw rek fekk ñu waaj a tudd, mu tudd, tudde ko sëñ Abo mi mu àndal. Ba noppi nag geestu sëñ Jiili ne ko sab cëre nga ci kanam. Loolu yéeme na. Waaye nag ñoom dañoo déggoo woon. Ba nga xamee ne loolee Baye Mor da koo jàpp, da koo téye, téye ko ci xolam. Ba moom itam li doy waar, ki mujj am muy jigéen, mu tudde ko sëñ Jiili. Loolu kon doy na waar, ndax fàttewutoon bés boobee ba ci waxtu woowu. Te it lu ko xamal ne ko kii moom ngay mujj am, loolu itam meneen mbir la. Waaye borom ngërëm moom lépp rek, wax naa ne murit bu jëf ndigal ba jot garaatam, sañ naa joxoñ saxaar mu tang cib gaaram. Borom ngërëm moom dara ump ko, lépp mën na ko, dara taliwu ko, ndax ngërëm a tol noonu. Serigne Moustapha Falilou dalaa wax ne nit ku ragal du xam baaxu sëriñam, du xam liggéeyum ndeyam. Ku ragal, loolu la si mu daan wax. Sëñ Mudu it nee na Pasteefu wilaaya ak sëriñ mi ngi ci Pasteefu taalibe. Baye Mor nag ku amoon Pasteef la. Noonu la ànde woon ak sëriñ Mudu, noonu la nekk woon ci kër gi. Mboolem njabootu sëñ Fallou gii la ko tàmbalee ci sëñ Mudu ba ci ñi ci des ñëpp, kenn ku ci ne kum ci tuddewul doom, jox na la doomam, wala mu jox la rakkam, wala doomi magam, wala doomi rakkam. Loolu nag ak matale mënu ko weesu. Noonu la mel nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Leetar yu bari jaar na seen diggante. Sëñ Abdou Lahad ànd ak moom ànd bu rafet, ba noppi itam wóolu woon ko lool. Bi mu joxee Serigne Thierno Diaw dëkk bi, da ko woon ne ko dee ko ci jàppale. Gis nga diggam ak Alaaji Thierno Diaw, ku ne xam na ni mu demee. Ñoo ànd ak yoonu Màkka sax 1974. Diggam ak sëñ Abdou Khadir, kam ko tuddee dundul, waaye ki mu tuddee maamam, ki mu tuddee baayam, muy Muudu Gueye mii, moom la fa yóbbu woon. Moo doon dawalal sëñ Muudum sëñ Abdou Khadir, léegi mooy dawalal Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadir. Ab cër mënut a weesu loolu. Noonu la mel nag waa kër sëñ Fallou gépp ak waa kër sëñ Touba yëpp. Soxna moom sëñ Touba da ko daa wax sama doomi xol. Tudde na ko doom, tudde na soxna May doom moom sëñ Touba, tudde na soxna Astu Gaawaan doom, tudde na sëñ Ousmane Bousso doom. Loolu lépp boo ko dee jàngat, da ngay xam ne Alaaji Mor ku aman kóllëre la, waaye ku daan sàmm kóllëreem la. Nekkoon na koo xam ne ku jubóo na ki bokkam la, nekkoon na koo xam ne ku manee ki dëkkandoom la woon. Bu dee ay bokki taalibeem, ñi mbokkalan daara ak ñi nga xam ne seeni baay dafa nekkoon ak moom ca daara ja, ñooñu fa mu leen tegoon ak nam doon jëflanteeg moom, loolu yéeme na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bëggal sa mbokkum jullit teraanga ak jaamu Yàlla la. Te moom lépp lu mu yoroon ci teraanga da ko daa bokk ak dongo Sëriñ Fallu yi. Wax nañ ne am na ci ñoo xam ne da leen a saxalan weer wu dee lu mu leen di jox. Te it bu ab xew-xew mosaa am, lu mel ni ak màggal wala ak korite wala leneen, day wut ceeb ak dugub, ñenn ñi xaalis, di leen woo, di leen dimbali. Mboolem ñi ajo woon dimbal rek, noonu la doon àndeek ñoom. Noonu la doon àndeek ñoom ñëpp, ñi nga xam ne mbooleem bokki taalibe yooyu nga xam ne ñoom la séqalan daara ji, ànd ko ak ñoom ba naga ni ànd booba noonu la ànde woon ak ñoom. Kon Alaaji Mor Gueye, waxtaane ko mooy waxtaane sëñ Fallu, waxtaane ko mooy waxtaane daaray tarbiya, mooy waxtaane sëñ Moustapha Fallilu. Kon noo ngi ñaan sunu Borom fayal nu ko na mu doon liggéeyale Sëriñ Fallu, te Yàlla dimbali ko itam mu yar ci ak njabootam. Loolu rek njaboot gi nañ xam ne am nañu sens, waaye am nañu sas. Am na loo xam ne sens la, waaye boo gestoo di nga xam ne aw sas la. Ndax baax moom, koo xam ne dañ ne la fii la sa maam jaar, fii la sa waajur jaar, ba noppi jaare la fa mu jaaroon, boo fi desee am nga loo desee lu rëy a rëy rëy. Te mag ñi dañu ne ku des nag dese. Kon nag yoon wi mu leen tegoon, fas yéene leen cee jaar te jéem a ànd nekk benn. Am na kàddu gu ma dégg wolof yi di ko wax nag, waaye googu kàddu yéen bu leen ci sukkandiku mukk. Wolof yi dañuy wax ne fu ndox daa taa, boo fa demee fekk fa tepp-tepp. Loolu arrière la de, arrière la. Fu ndox daa taa, boo fa ku fa ñëw da ngaa war a xuus. Loolu mooy jom. Te dinaa joxe firnde ju rëy. Sëriñ Muudu bu sukkandikoo woon baat boobu, kër sëñ Fall du agsi fii mu agsi. Sëriñ Jili mi fi bàyyi ko léegi, bu sukkandikoo woon baat boobu, kër sëñ Muudu du agsi fii mu agsi. Te yéen nag, ñooñ ñooy seen kilifa de, waaye ñooy seen nawle. Ndax fii Alaaji Moor jaar ak ñoom, foofu rek la leen jaarale. Kon na ngeen góorgóorlu topp seen mag ju baax ji, ànd ak moom, kenn bañ a werante, ànd ak moom ci loolu. Ngeen fas yéene lii ñu fi wax ci lu baax lépp, Boo léegi ku fi ñëw gis fi lu kawe loolu. Loolu mooy li nga xam ne mooy lu jaadu. Yàlla nañu Yàlla dimbali, defal nu tawfiix. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax topp la ci gën a rafet. Maa ngi jégalu kàddu yi, ni ma ko waxe woon ci njëlbéen gi, yéene ji gàttanu yaakaar rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.